Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin nabiyil ummiyil amin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Ñoo ngi sant Yàlla mi nga xam ne kenn la ku wéet ci nguuram, ku ñëpp soxla te soxlaalul kenn dara, amul doom, amul wayjur, amul moroom. Di ko sant te di ko dimbandikoo te di ko jéggalu mboolem suñuy bàkkaar, te di muslu ci moom mboolem aw ay wu bàyyee ko ci sunu làmmiñ, mbaa loo xam ne sunuy cëre ko jëf ci jëf yu ñaaw. Ku Yàlla gindi nga jub, kum gindiwul nag kenn du la mën a gindi. Yal na Yàlla gindi nu. Ñuy seede ne amul benn buur bu dul moom, di seede ne Muhammad jaamam la, yonentam la, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokki jullit yi, Yàlla digal na nu ñun ñëpp ñu bokk ragal Yàlla dëgg dëgg ragal ko, te kenn ci ñun bu mu faatu te lu dul dafa yóbbuwaale ak nangum ne Yàllaay boroomam, nangu ne Muhammad mooy ab yonentam. Ku fa yóbbuwaale seede yu dul loolu, loo mën a def ci àddina du la jëriñ. La lay tax a yóbbuwaale loolu nag mooy sax ci li Yàlla digle, bàyyi li mu tere. May dénk sama bopp, di leen dénk ñu bokk ragal Yàlla, ragal Yàlla mi nga xam ne mooy muccuk àddina ak àllaaxira. Te ngeen xam ne ñi nga xam ne ñoom la fi Yàlla yónni woon muy ay yonent, nekk ay ndaw ak nit ñu baax ñi leen topp ñépp, bokkoon na ci liñ gënoon a yittewoo ci seen àddina muy fexe ba fegal seen bopp ak seenu njaboot mbugalum sawara. Ndax Alquran wax na ne yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen fegal seen bopp ak seenu njaboot sawara. Yàlla nettali nañu ci Alquran taxawaay ba Ibrahima amoon ci ak njabootam. Ibrahima de taxaw na bés ne: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan man ak sama doom ñu nekk ñu nangu womot sunu bopp jox la ak mboolem njaboot gu bàyyeekoo ci ñun ak lu mu yàgg-yàgg ci àddina, te nga wannu sunu jaamookaay Yàlla yi ñu xam ko te di ko di la topp niñ la war a toppee, te nga nangul nu sunu tuub, ndax yow rek yaay ki nga xam ne koo nangul ak tuubam mu jariñ ko. Ne ko yow Yàlla, dama bëgg sama njaboot nga yebal ci ñoom ay yonent yu bari yoo xam ne dañuy jàng say kàddu di ko jàngale, di xamle téere Yàlla yi, di jàngale xam-xami xikma te di yar nit ñi. Ndax yow Yàlla, yow mi may ñaan lii, yow rekk yaa ko mën. Yàlla nag ne Ibrahima moomu yoon wa mu jaaroon kenn du ko bañ a jaar ku dul koo xam ne xel ma dafa manqué. Ku manqué rek mooy sib yoonu Ibrahima. Ndax Ibrahima kat tànn naa ko ci àddina, te bu ëllëgee àllaaxira ci ña gën lay bokk. Ibrahima kat waxoon na Yàlla ne ko man jox naa sama bopp, dénkoon na yi tamit ay doomam loolu, ne leen jox leen seen bopp seen borom. Doomam yooye mooy Isxaaq ak Ismaayil ak ñeneen. Dal di wax ne leen yow Yàlla daf leen a tànnal diine, bu leen wàcc diine jooju ndax mooy yoonu aljanna. Ku ko wàcc boo faatoo arrivé nga ci arrivé boo xam ne nii nekkul buntu aljanna. Yahud yi doon wax ne Yaquba moom yahud la. Yàlla ne leen ndax da ngeen a fekkee woon Yaquba ba muy génn àddina lan la doon dénk ay doomam? Daf leen waxoon ne leen lu ngeen di jaamu sama ginnaaw? Ñu ne ko Yàlla la ñuy jaamu, Yàlla ji nga xam ne mooy Yàllaay sa baay Ibrahim, maanaam sa maam Ibrahim mi jur Isxaaq, mooy Yàllaay sa maam sa baay Ismaayil, mooy Yàllaay sa baay Isxaaq. Yàlla jooju jenn Yàlla dong la, ñun Yàlla jooju la ñuy jaamu. Alquran nag ne aha, ñooña kat aw xeet wu jàll lañ, la ñu jëfoon la leen Yàlla di fay, yéen tamit li ngeen jëf la leen Yàlla di fay. Duñ leen laaj ñoom lañ doon def, ndax ñoom laajuñ leen woon yéen lu ngeen di def. Kon kenn ku nekk ak sa bopp. Ibrahima waxoon boroomam ne ko yow Yàlla, defal ma dëkk bi muy dëkk bu naat, nga musal nu ci jaamu xërëm, Ndax xërëm yi kat réeral nañ nit ñu bari ci nit ñi. Ku ma ci topp nag ci man la bokk, ku ma mooy yow Yàlla yaa ko mën a jéggal, yaa ko mën a yërëm. Nuuxun yi tamit ba muy wax ak Yàlla daf ko noonu sama doom ci man la bokk, te li nga diggee da nga ko def, loo tëkkoo da nga ko def. Waaye doomam ja ba mu ko nangulut, Yàlla daf ne ko sa doom ji bokkul ci yow, ndax moom daa def lu bokkul ak la ma la digaloon. Kon bul ma laajati ci moom dara, bul ma ci ñaanati, maa ngi lay moytuloo nga di ma ñaan ñaanu ñu réer ña, mooy di ma laaj loo xam ne waroo ma koo laaj. Nuhun ne ko jéggal ma. Kon misaal yooyu ñuy indi ci alquran ak ci yonent yi dara waralut ko lu dul soññ sunu bopp ci soññi leen ñuy yar sunuy doom yu góor ak sunuy doom yu jigéen, ndax loolu mooy mën a musal wayjur yi, ma musal du doom yi ci mbugalum yowmal qiyaam. Jàngal leen waxtu yu julli yi fan la tàmbalee ak fa mu yem, jàngal leen nu ñuy laabee, jàngal leen attey laab, jàngal leen attey julli, la ciy farata, la ciy sunna ak la ciy lañ sopp, ba noppi mooy te ndeku loo leen sànq waxtu, te xamal leen tar gi nga xam ne moom la mbugalum Yàlla di tar ci ko bàyyi julli nanguwu koo def. Loolu responsabilité la boo xam ne ni Yàlla daf koo teg ci loxoy wayjur yi. Di leen xemam looyi tamit yool bi Yàlla di fay ku fonk julli ak li nekk ci julli ci dalu xol ci àddina. Ndax kat alquran dafa wax ne ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla seen xol di dalee ci tudd Yàlla, wala ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla seen xel ci tudd Yàlla lay dalee. Tudd Yàlla nag mooy julli. Mu ne ci tudd Yàlla rekk sax nag la xol di mën a dalee, maanaam xel mu dal yaa ngi ko mën a amee ci jaamu Yàlla. Waxaat ne julli kat mooy tere lu ñaaw lu ñu xaraamal, ba tere loo xam ne lu ñaaw la te dañ koo sib kepp sax. Alquran ne wala dikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Tudd Yàlla moo gën a màgg, ndax Yàlla xam ne li ngeen di def nag. Mufassiruuna yépp dikrullahi boobu ñu ngi koy firee asalaat, muy julli. Borom bi ne wa'mur ahlaka bis salaati was sabir alayha la nasaluka risqan nahnu narzuquka wal aqibatu lit taqwa. Mu ne yonent, digalal sa njaboot julli te yow it ngay julli, ndax julli lu metti la waaye day neex ci ki nga xam ne nangu na ko bu yàggee. Warsag wi lum lay yitteel yitteel yitteel, jàppal ne suñ borom subhaanahu wa taala moo ko amee, waaye julli gi nag yow la ko dénk. Te ki nga xam ne ni mooy am mujj gu rafet mooy ki nga xam ne dafa ragal Yàlla. Yal na Yàlla ragal loolu boppam. Julli dafay jeexital ci xolub jullit bi, jeexital goo xam ne nii moo ëpp li ko leneen ci jaamu Yàlla yi di jeexital. Ndax jaamu Yàlla jëf ju ne lu mu baax baax baax, bu fekkee ne julli bokku ca, da ngay jàpp ne julli moo gën ci jëf yi, ndax mooy boppu jëf yi. Gannaaw nit ki bu mu gëmee Yàlla borom bi tabaraka wa taala, fas ko ci xolam ba wér, dëggal tawxiidam, julli mooy ponk diine bi nga xam ne nii moo njëkk. Ndax julli moo boole jaamu Yàlla yi yépp. Soo xasee ba kabbar di julli, yaa ngi seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, seede ne Muhammad ab yonentam la, jublu penku mel na ni yaa ngi aji. Kuy julli ba muy julli ba noppi du ci lekk du ci naan, kon mel na ni yaa ngi woor. Kuy julli mel na ni sa waxtu wi tànn nga ci loo xam ne da nga koo génnee asaka jox Yàlla, ndax juróomi julli lu gàtt gàtt dana mat 25 minutes, lu gàtt gàtt yoo xam ne yëkkati nga ko ci sa waxtu jox ko Yàlla ngir Yàlla moo ko farataal ci yow. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne na ngeen di digal seeni doom julli ci biñ amee juróom-ñaari at. Waaye sax nag buñ demee ba am juróom-ñaari at nanguwuñoo julli, na jar ngeen di leen ca dóor. Soo xamee ne dem nañ ba am 10 at, maanaam biñ amee juróom-ñaari at ci la ñuy ràññee dëgg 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 diggante jaamu Yàlla ak aada. Su boobaa nag da ngeen leen di forcer ci julli. Borom xam-xam yi ñu ngi am dégg-dégg sax ci ne juróom-ñaari at yi fu mu xasee ba wees rek ci la dóor yi commencé. Ngir xadis bi boo ko xoolee siira bi niñ ko tëggee, murru awlaadakum bi salaati wa hum abnaau sab'i sinin wadribuhum alayha wa hum abnaau ashra. Te ngeen tàqale seeni diggante bu ñuy tëdd, gannaaw xas nañ ba am 10 at bu ñu bokkati tëdd, donte ay góor lañ sax, waxuma ay jigéen sax nag, waaye ay góor lañ sax, suñuy tëdd na am lu jaar seen diggante. Lum xat-xat-xat nañ di sol yére ngir ñu bañ di jonjoo, ndax jonjoo góor ak góor ci biiri nelaw dana di indi loo xam ne moo xew tey.
Te mooy góor di am cofeel ci góor. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ni nga xam ne noonu la ñu war a digalee sunu doom yu góor yi jàng ak jaamu Yàlla, noonu la ñu waree ci sunu doom yu jigéen ñi. Ñoom ñi nga xam ne ñooy cëslaayal aw xeet, ñoom ñi nga xam ne ñooy yaayi ëllëg ak donte doom lañ tey, te ci ñoom la ñuy yaakaaree ëllëg askan wu baax, ndax soxna su baax muy jur doom ju baax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla waxoon na ko ne waxal sa soxna yi ak sa doom yu jigéen yi ak jigéeni jullit ñi ñépp ñuy sàng seeni cër, ndax sàng gi ñuy sàng seeni cër mooy tax ñu mën a mucc ci seytaane. Am na xadiis it boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ngi cay ŋàññi jigéen ñi nga xam ne dañuy bàyyi seeni yaram mu ne dàng, di jël seen bopp yi di ko létt mees ba mel ni jigéen ñi giléem. Jigéen ñooñu di soppi seeni yaram, yonent bi nee na su ëllëgee yowmal qiyaam ñoom duñ dugg aljanna te duñ fóontu xetam. Te xetuk aljanna wax nañ ne boo ko juboon lu mat 70 at mu lay xeeñ. Koo xam ne nag du fóontu xetuk ajana, kon dana sori ajana. Suñ bëggee nag mucc, musal sunu njaboot, nañ di leen tere mboolem loo xam ne Yàlla da koo tere, te tere ji buñ yem ci wax ko képp yem ci, ndax ki nga xam ne ni sëg dund ci loxoom la nekk gannaaw Yàlla, yaa koy jox muy lekk, di ko jox muy naan, bu soloo yaa ko solal. Li ngay bañ sa kër te fekk Yàllaa ko bañ, war nga caa nangoo xeex ak moom, jotee ci ak moom. Walaay soo taxawee pour yàquwante ci ak moom sax, doo mujj yàquwante ak moom, da ngeen di mujj juboo. Ndax kat bakkan saa boo ne ko defal li nga xam ne ni loolu la ko Yàlla di digal te mu metti ci moom, danaan la bu ma ko defee damay faatu, waaye boo ko ko def looyee du faatu. Bakkan boo ne ko bàyyi li la Yàlla di tere, danaan la bu ma ko bàyyee mel na ni lekk ak naan ci man damay faatu, waaye bu ko bàyyee du faatu. Bari na koo xam ne dangaa yaakaar ne ndax am na lool boo ko defee sa kër mu tas, boo ko defee kër ga dafay gën a jag. Te ku bañ sa kër tas ba tax nga bàyyi lu neexul Yàlla continuer di fa am, sa kër dana tas, Yàlla mere la. Waaye ku bañul sa kër tas ba tax ngay joteeg sa njaboot ci Yàlla di digle ak li muy tere, sa kër dafay gën a jag. Kon nañ yar sunu njaboot ci tàmmloo leen li Yàlla di digle, moytu na ko li Yàlla di tere. Fii mu nekk nii daanaka kenn xàmmeetul kenn ci mbedd mi. Boo génnee ci mbedd mi di dox, da nga gis xale bu ndaw boo xam ne nii amagul 15 at, sol lu gàtta gàtta gàtt, mel nu ko neex, te ci kër baayam ak yaayam la jógee. Gis nga xale yu góor yu bari bari na bu ñu takkee soxna duñ ko mënal dara, rab jàppul leen, kenn takkul leen xala, dara darul leen. Liñ doon bañ a gis gis lépp dañ koy continuer di gis bis bu set. Li la daan jommal nag, gis nga jinne bu fekkoon ne bis bu set ñu dajeeg moom ci mbedd mi, kenn du gis jinne di jommi. Jigéen dañ ko daan gis di jommi, takkaayam képp boo ko gisee jommi, boo wéeteeg moom mënal ko dara, ngeen baal ma. Waaye bu fekkee ni lépp luñ doon nëbb fii mu nekk nii ñu ngi koy gis, da nga gis koo xam ne dana takk soxna du ko mënal dara, fekk dafa jommiwu dong. Yàlla lépp lu muy tere lora ci nekk, lu muy digle njariñ ci nekk. Kon ñoo ngi leen di jégalu ci guddal gi, waaye lépp yéene la. Yal na Yàlla may nu dégg ak topp. Allahuma inna nasaluka fi yawmi aljumuati an tamsaha anna awjaan wa junubana wa uyuban wa tunawwiru dhulumati layalina. Allahuma asqina farahan warzuqna min kulli madkhalin khayra. Yassir lana jamia ma yanfa'una wa kuffana jamia ma yaduruna waltuf bina wa qawina wa kun lana wa hab lana husna alkhitami rabbana wa salli ala nabi wa sallim waqdi bihajati kulli muslimin. Yaghfiru llahu li wa lakum wa li sa'iri almuslimin.